Aar Yàlla dalay aar, Papa Mbaye Madiaga.
Salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier. Di wax ni namoon nañ leen lool lool lool, mais xam naa ñu yore ñu raw. Ñu ngi woon nag ci ay mission yu bare bare yu ñu nekkoon, surtout association Yaay Dib TV bi ak stage yeeg affaire yi. Di leen wax ni association Yaay Dib TV bi mi ngi fii pour bépp artiste, mi ngi fi ak képp ku ci bëgg a jàpp. Bari na yu ñuy def, yu ñu war a def, joxe ay dons, def ay affaire, yaatal art bi, yaatal association bi ci ay affaires yu bari. Di leen wax ne nag tey nag ñu ngi waat ci émission bu mag bi, wax ci art, loo xam ne lépp loo xam ne rek mu ngi doxal art, surtout danse, ñi ngi ci. Tey nag maa ngi seeti benn ndaanaan bu mag, benn danseur boo xam ne vraiment ci Sénégal kenn du wax te waxoo ko ci. Tey ñi ngi Medina, ci kër ngéwal bu mag, fekk fi nag Mass Mbaye. Mr Mass, maa ngi siyaar taalibe sëñ Babacar bi.
Waaw, grand Pape Demba, maa ngi lay siyaar lu bëree bëri. Di la nuyu, di la bégee, di nuyu Yaay Dib TV. Waaw, di nuyu Jéen, sama grand, sama xarit. Waaw, bi ma sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Waaw, sama papa mi nga xam ne mooy lépp, fa mu tëdd Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Waaw, maa ngi lay bëggee lu bëree bëri kay.
Waaw, ñu ngi ci émission bu mag bi, Yaay Dib TV bi. Mais tey dañu war a waxtaan ak Mass Mbaye. Ku ne ñun am na lu ñu am na loo xam ne xam nañ ko ci Mass, mais Mass moo ñu ko mën a wax. Mass, xam ku ne xam na ni ndem si Yàlla papam benn artiste bu mag la woon bu nekk des États-Unis, doon bay waaram ci art bi. Mass, famille yëpp ay tëggkat lañ, te ku ne xam ne ñëpp ay tambour majoram. Maar la Mass lan lu ko indi ci danse?
Waaw, dama judd ci famille bu mag, famille boo xam ne famille am na tëgg, am na ay fecckat nag. Mais fecckat yi, ñun bi ñuy màgg wala bi ñuy judd, fekk na ñoom ñu tukki. Waaw, mais am na nag ñoo xam ne jot nañ leen fi fekk. Waaw, sama papa nag nekk tëggkat bu mag, nekkoon États-Unis ba Yàlla jëlee ko fa. Mu sonn trop ci njaboot. Rayante nax njaboot, te lu mu tëgg pour njabootam la. Waaw, man nag dama juddu ci art, mais nekkuma ci woon à 100 %, ndax boobu man maa ngi woon Parcelle ci sama kër yaay. Fa laa màggee, doon jàng école ak et tout. Mais deret moo ñëw, deret nu mu ñëwee, ki nga xam ne moo xàll yoon bi yëpp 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 ci sunu wàllum fecc fii ci kër gi, muy sama bàjjan Fando yi, fecckat la woon. Bokk ak sama papa ndey ak baay, fecckat la woon moom ak Riche Ñaa ak Aziz Faye, xam nga, ak sama bàjjan Adja Mbaye, Aji Maguette Ndiaye. Ñoom ñoo ñëpp ay fecckat lañ, xam nga. Maanaam fecc bi nag, don boobu foofu ci ñoom laa ko jëlee quoi. Waaw.
Mais comme li ma la wax Mass, comme Mass Mbaye, famille ñi ci ëpp tëgg bi la ñu gën a, parce que comme sa rakku papa bi nekk Babacar bi nekk États-Unis, ku ne xam na ko ci wàllum danse. Mais Mass, choix bi mu koy def nan la? Parce que ñu ba bari jàpp na ne Mass dafa waroon tëgg sabar, te Mass est-ce que mën na tëgg sax? Parce que Mass mosuma ko gis sax mu fooyee tëgg. Léegi affaire bi nu mu demee quoi?
Waaw, mais man moom, avant sax may fecc, doon naa tëggantu. Di ànd ak gars yi. Sunu maam Pawe Seng Fay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom moo ñu daan yóbbu, di ñu yóbbu làmb ja suñu xëyee suba teel, dem tuusi ji làmb ja ak yooyu, daal di ñëw. Xam nga, mais dama dem ba benn mois, man fecc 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 dama ko yàgg bëgg nag. Ba may jàng école sax maa ngi fecc. Ba pare dama daan toog di seetaan ay kii, ay Papa Ndiaye, ay Amady Badiane, ay Amet Thiou. Jamono ji ñuy fecc son Youssou Ndour bi, mooy bi ñuy way journaliste yi. Ak yéen ña, yéen tamit, ba may ñëw xaar Yàlla di vacances sama kër turandoo, ma ñëw di leen seetaan si. Boobu yéen a ngi Rich Boy di fecc, yow ak ñoom Diène Oscar de vacances. Ma daan jóge foofu mag Ami Diagne, di dem di dem di dem ba fee, nu mu tudd, Cissé, di leen seetaan yi. Xam nga, di leen seetaan yi. Fecc nag yàgg ma neex quoi. Mais fecc bi mu ma yàggee neex, ma dem dem ba benn moment. Mais sama aar fecc nag, maa ngi ko débuté ci simb. Ci simb laa débuté. Ku ñuy wax Madi Diop, sama cousin la, fii la nekk. Moom moo ma débuté ci simb. Ak Baba Ali ak Boursif biñ may débuté ci simb nag. Léegi man ma nekk ci simb si di simbantu. Xam nga, nit ñi commencé ma ci bëgg ak yooyu. Xam nga, valoriser wuñu ko, te lu ñu waroon valoriser la. Xam nga, ma ne amul problème, léegi xam ut leneen dolli ci. Léegi bi may ut leneen dolli ci, jéemuma def kenn sama idole. Ndax nit ku nekk Waaw, nit ku nekk da ngay am ngëm-ngëm.
Nga gëm sa bopp quoi.
Te.
Teewul nag di nga am ñoo xam ne di nga leen bëgg, di nga leen fan, yàgg nga topp seeni bagage. Ku ci mel ni Papa Ndiaye Thiou fii, xale bu fi juddu fooyee nga ay bagage am, ndax moom dafa ñëw rek indi ay style boppam, indi yëfu boppam. Xam nga Amady tamit waxi noppi. Mais man ba ma demee bay dugg ci fecc, dama ne xaaral ma ut originalité bi, loo xam ne day tax ma bàyyi sama liggéey. Doomu Waaw, doomu aadama dàqu ma defar daal la.
Indi Mass Mbaye quoi.
Dama mën defar daal, ndax sama ndijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay moo ma jàngal cordonnier bi ma bàyyi école avant maa fecc. Mais dama teg cordonnier bi nële dem.
Aar dafa fiir.
Dama dem ba kii qualifié ci ba pare. Doo koy teg nële, xam nga, commencé di fecc, di fecc. Mais ba ma commencé fecc, dama ne pourquoi pas fecc tey am tey yomb na. Ñaa ba mu nekkee États-Unis di tapé Aziz Faye, ay Adama Diop ak Youssou Dieng. Youssou Dieng moom fecckat bu mag la woon.
Youssou Dieng bi nekk si waale te nekkoon Japon.
Youssou Dieng ci boppam, xam nga, ñoom ñooñu ma leen di topp, di xool seeni vidéo yi ñuy joxe cours pour am pédagogie bi, pour am base bi, pour xam nga. Teewul tamit maa ngi root ci mag ñi nag, ndax man moom dama nekk nit koo xam ne lépp lu may def rek ci mag ñi laay njëkkee, ndax mag moo ñooy lépp. Xale mun nga toll fii di gis fii nii, mag toll fu sori di gis fu la gën a sori.
Effectivement.
Te muy sama génération bi sax yëpp laa wax. Ku ci bëgg am maanaam baasu fecc, toppal mag ñi. Man noonu laa doon def, di jàng fecc, di topp ci ñoom pour xam nu may joxe cours, pour xam nu may amee pédagogie bi, pour xam nu may amee technique gu fecc. Tey jii mun nga joxe lii pare kale foofu noonu, mais leneen loo war a joxe foo koy jëlee?
Xam mais doguma ko, ah, mais mi Kapi mi ngi wax lu am solo ci art, surtout art boo ci bëggee développe bi ci gën a pédagogie bi, parce que ki nga mën a jàngal, américain bi nga mën a jàng wala européen bi musul fecc sabar, mu war a ñëw nga wan ko, war a ko wan cinq pas, war ko war fajar, war ko wan sabar. Kon lu loolu pédagogie la laaj quoi. Mais Mass, doguma la, li Mass am na léeg-léeg ñoo xam ne ñu la xamul dañuy defe ni Mass États-Unis la nekk, parce que Mass ay américain rek lay jàng lu ci ëpp. Am na ay européen, mais américain yi ñoo ci ëpp. Mais link boobu yow ak Kaana yi, nu mu fa demee?
Waaw, link boobu man ak Kaana yi lépp ci samay papa la. Ci samay papa la, ndax sam papa Cheikh Tahirou Mbaye nekkoon na États-Unis, nekkoon na fa benn légende boo xam ne ñëpp a ko fa xam. Américain yi respecté ko, mu amoon fulla, am dignité, am fayda. Xam nga, sama papa ya fa nekk tamit, Vieux Kaba Mbaye, Abdou Mbaye, Brigo, Alaaji Gueye, xam nga, Babacar Mbaye, ñoom ñoo ñëpp ñu nekk fa am fa fulla, di fa doxal lu baax. Sama rakku pap bi Babacar Mbaye di fi indi ay élèves, xam nga, di ma pousser, di ma forcer, xam nga, ak Boga Ndiaye, Boga bu Japon, kooku sama mag la, moom it di indi ay japonais fii, di ko boole ak américains yi, di ma pousser pour ma leen di joxeel cours, di ma présenter gars yi. Xam nga, ñoom ñëpp nag am cofeel ci man, surtout nag sam papa. Soo waxee ñu ne Mass dafa nduroog papaam, soo waxee ñu ne Mass nangam ak nangam. Tey ji loolu nag moo ma jox link ak américains yi. Mais su fekkee européens yi moom, yaa ma renda sabar, yaa ma wàdd, moo tax sax ma am tamit link tam ak ñoom, ndax moom moo fi daan indi ay élèves, ay français, xam nga, waa Suisse ñëpp suñ ñëwee mu boole ma ak ñoom, ma koy joxeel cours. Moom it mu doon bàjjen bu baax moom it, waaw.
Ok, mais fa ñëw léegi sam bopp. Mass, art bi don la wala Mass léeg-léeg day jóg dem géej dem fecc? Parce que comme li nga wax, parce que léeg-léeg Mass dina fecc, day fecc ba sabar ba mu nekk mu fecc fecc démb, fecc fecc tey ci biir feccam. Loolu lan la? Loolu don lu koy indi la wala Mass lu muy dem géej di ko entraîner la? Parce que dafa am solo.
Ah, man ci sama ngëm-ngëm mbokk, ci sama ngëm-ngëm yoonu aar, doon sa baay, doon sa baay bopp moo ko gën. Xam nga, man gëw ma ni ay fecc dafa nekk sama deret rek. Du ma répété, du ma def dara. Su ma waree def damay def. Déedéet, kii liggéey bokkut ak ki tëdd di nelaw. Kii liggéey bokkut ak ki toog fee ci ker bi di naan ataaya ba heure def nangam jot mu dem def. Déedéet, man dama bëgg répétition, dama gëm répétition, dama ko fonk wax dëgg Yàlla, te dama bëgg fecc. Fecc mooy sama lépp, mooy sama àddina. Defuma dara lu dul fecc, mais damay liggéey, damay répéter, damay créer. Teewul tam damay toog des fois ma jël. Man moom vidéo mag ñi rek laay seetaan.
Am na solo.
Mag fecckat yi ne Sénégal fii, mag ñi ñoom laay seetaan. Europe ba États-Unis, mag ñi laa fay seetaan. Damay toog di leen seetaan, maanaam di rot ci ñoom.
Ndax rëyuma, diisuma. Du ma ne dama donn aar rek wala dama donn fecc rek fa laa yem, déedéet. Damay def ay recherche, te ba léegi damay def ay recherche, waaw.
Waaw, mais am na solo. Ñi ngi ci émission bu mag bi, wax ci aar. Tey ñi ngi, comme li ma leen wax rek, tey ndaanaan la ñu dajal ci wàllu polyvalent yëpp, ci muy tëgg, muy fecc, mu judd ci. Ñi ngi seen biir kër, biir Médina, war a waxtaan ak moom. Bu leen fàtte di abonné ci Yaay Dib TV. Mais Mass, actuellement nii aaru Sénégal, xam na ni am nga groupe quoi, yaa ngi répété sa groupe, mais actuellement nii art bi, danse bi, noo ko gisee ak yan jéego instant yi nii la am?
Waaw, aaru Sénégal moom, instant bi ni ma ko gisee mooy maanaam mun naa ne daanu na, mun naa ne daanuwul. Waaw, mun naa ne daanu na, mun naa ne daanuwul, mais tey jii suñu bëggee tam tey mu bañ a daanu ba nit ñi fañ ko foogee, ah, mag ñi lañ fi defoon rek, ñun ndaw ñun ñoo ko war a relever. Te ñun ndaw ñi suñ ko caaxaanee day yàqu. Te mag ñi ñoom bay nañ seen waar nag ba pare. Liñ ci am ci aar, ah, am nañ ko. Ñun nag ñoo ci des, amaguñ ci dërëm, demaguñ ci fenn, tukkeeguñ ci fenn. Mais kon ñun waruñu ko salteel, dañ ko war a rafetal, yaatal ko ba pare di gëstu tam ci mag ñi, ndax suñu gëstuwul ci mag ñi duñu xam nu ñuy doxalee suñu aar ba suñu aar di yàqu. Tey jii mag boo gëstu tey mu dénk la ñaari baat, soo ko doxalee di nga ci gis njëriñ. Xam nga, tey jii soo demee fekk ci tey benn Pape Demba yow, wala nga woo benn Diène Sagna, wala nga dem seeti Pa Moussa, wala nga seeti Amady Ba, Ahmed Thiou ba, keneen ak keneen ba Papa Ndiaye. Xam nga, ñoom ñoo ñëpp su dee lu ndaw sax def nañ ko ci aar ba àddina di leen joobee. Xam nga, kon soo amee lenn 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 loo xam ne rek xaw na la kii, dama nga laaj mag ñi. Ba pare sunu aar bi li ko bëgg a yàq mooy tey jii dafa am ñoom dañ koy mbubboo. Ñu koy mbubboowee tey nekk ci beneen rythme. Ba pare di mbubboo ne ay fecckat lañ. Xam nga, tey suñu feccee tey nga ne non, fecckat yi nangam, fecckat yi dañoo.
Mais solution bi pour ñu defar art, parce que ku si nekk am na ñoo xam ne ci la ñuy dund. Loolu pour def ko, lañ la ñu mën a def pour defar loolu ci art, am fu ñu ko teg, am ci ay base yu mu tegu comme Europe, comme États-Unis?
Waaw, loolu ah, man sama xel bu gàtt day li ma ci mën a wax mooy ñu jàppante ñun ñëpp suñu biir, doon benn say, booloo, xàcceendoo, dóorandoo, te ñu jiboo suñu biir. Xam nga, ñu jiboo suñu biir, bokk ndey ak baay, te xam ni der ak galañ, xam nga, ak bant rek moo ñu boole. Xam nga, kon nañ ko rafetal daal. Ndax saa su ne nit ku nekk soo rafetalee sa diggante yow ak sa mbokk artiste rek, day gën di nice. Ñuy demlante, di dikkalante, xam nga, di ñëwlante, di waxlante lu baax, di digalante tam lu baax, ndax xel doyul. Waaw, mais nag loolu noonu yëpp, fi ma ko teg, ci cadre bi ma ko teg, mooy cadre ñun xale yi la, ñun xale yi la. Du mag ñi de, ñun xale yi la. Te ñun xale yi nag, balaa ñoo am base boobu noonu dëgg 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 pour def nii, nañ jokkoo ak mag ñi. Mag ñi di ñu ñaax, di ñu dooleel, di ñu conseiller, te ñuy jéem a dégg seen conseil, ndax nit mën na la conseiller sax nga ne ah, kii li ma wax waxu démb la, xam nga dem li jëndi sama aaru tey. Déedéet sax mooy waxu tey. Tey soo seetloo aar ci tey dem nañ ba benn moment am na loo xam ne su dee defuma dara ci aar it, indiwaat naa ko nag ci aar, mooy fecc démb. Ndax fii tey bëri na samay moroom yu bari doonuñu ko woon fecc. Xam nga, man ma indiwaat ko di fecc Baara Mbay, di ko wàccee ba ci suuf, ñuy fecc démb. Tey ba tax tey sama morom yu bari ñi ngi koy def. Kon loolu sant Yàlla la. Kon mais loolu la moo ma ko may? Mag ñi laa doon jokkool, mag ñi laa doon déglante, mag ñi di ma xelal, di ma dooleel, te ba léegi damay jàng ci mag ñi.
Rek ñi ngi en capi, maa ngi lay bëggee. Ñi ngi émission bu mag bi, wax ci aar. Tey xam nga ku dégg suñu waxtaan bi nga xam ni ndaanaan lañ dalal, Mass Mbaye. Vraiment vraiment, boo bëggee dégg dëgg, ñu wax ko ak ñu ñàkk a wax, bokk nañu si actuellement Sénégal vraiment ñu téye ci aar bi, ndax xam nga côté yaroom, xam nga mën feccam, xam nga technique bi muy feccee. Ah, mais Mass, sa relation ak danseurs yi fi nekk sa génération, lan la seen relation?
Waaw, sama relation ak danseurs yi, sama morom yi. Waaw, am nañu relation bu nice nag, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñu ngi booloo. Xam nga, des fois nag ñu tase ci benn clip. Te sax dañuy tase sax, dañuy répéter benn affaire sax, man ak sama groupe. Ñu dem fa fekk fa beneen groupe, ñu booloo doon benn. Xam nga.
Gis naa OFT bi.
Xam nga, ku ci mel ni Fadel. Fadel moom day dem sax soirée, jékki-jékki woo ma téléphone ne ma: "Mass, kañ tase soirée bi?"
Wala sabar, mu ne ma kaañ dem. Ak Moussa. Moussa bu Grand Yoff, ndax Moussa kooku moom it sama xarit la. Ndax moom dafa baax, dafa yaru te daf ma yëg. Xam nga, man daal pour man fecckat yi aw ma ci kenn xaar ma Yàlla, muy ay Nday Yirim, ñoom Fat Sarr, Fat Sarr bu Bastung, xam nga, ñoom Fadel, ñoom Njàpp, ñun ñëpp benn lañ de man de.
Gis naa sax boo wootee sa affaire, sa anniversaire wala dara yi ngay woote fii, ñëpp dañ lay ñëw doole sil quoi. Gis naa ne artistes yu bari yu mag dañuy fii ñëw.
Dëgg waaw, c'est parce que gis nga nit, xam nga lan moo gën a garaaw ci nit, surtout ci artiste bu ndaw. Ah, bul yëkkati sa bopp mukk, bul teg sa bopp mukk star. Fi kenn du star. Moom moo lay fekk nga tëdd, mu damm sa ñaari tànk, ñu jagat jagatee la. Mais nit oyof rek moo am solo. Man lu ma waay woo ma dem. Man xale bu ndaw sax daf may woo sabaru mbedd, sa sabaru ngoon sax ma dem muy jël ko. Musuma bañ a demal kenn. Artiste bu ci nekk nag am nga loo organiser wala ñu am lu ñu la tuddee, ma ñëw fekki si la, feccal la ba mu neex, daal di dem def sama yéene ak sama xel ak sama xalaat. Man musuma bañ a demal kenn nag. Moo tax nag su ma wootee ñoom ñëpp ñu may wuy si, te it déggoo bi ñu déggoo suñu biir, amantewuñu ay affaire de concurrence, yooyu yëpp amul suñu biir. Wax dëgg Yàlla, bokkuñu groupe, bokkuñu fu ñu dëkk. Mais affaire de concurrence amuñu suñu biir, ndax man du ma concurrence.
Am na solo.
Man affaire de concurrence moom taluma ko, munuma ko. Man fu ma dem sama fecc fulla laay def, pare ñibbi. Waaw, tax du ma taxaw di woyaan, du ma taxaw di jël micro, du ma taxaw di def loolu. Man pour man fecckat, say tànk mooy sa micro.
Mooy sa dëgg la. Boo defee lu neex ak gars yi ñëw.
Soo defee lu neex gars yi, ku ci xolam toj dina jug may la. Waaw, ku ci xolam tojul it dina toog xaar ki mën a toj xolam mu daal di ñëw.
Am na solo. Ah, Mass Mbaye mi ngi wax lu am solo. Mais Mass, sànq dama la dégg si say kàddu nga ni ba moo xaalis bi te Mass ñi ngi gis ni clip yu bari Mass mi ngi koy fecc, Mass a ngi kuuri, Mass mi ngi ci doomu ndeyam centre Médina bu mag bi El Hadj Keita. Ah, kon Mass ana moonin bi?
Waa, gis nga, waaw, mais xaalisu aar moo demee noonu. Te yow su fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo ne sa ginnaaw, xam nga, nga am yaay, xam nga, am ay doom, xam nga, am famille, xam nga, ñu yaakaar ci yow, xam nga, nga nekk taaw tamit, sa papa teel a génn àddina, kon am na loo Waaw, li ngay yenu day bari.
am famille, li ngay yenu day bari.
Xam nga, kon am na loo xam ne tamit doo ko fooye, doo ko kafee. May feccandool te ñu nekk sama groupe, kenn koo ci laaj rek dina la wax. Mën naa dem ànd ak ñoom dem tourner ji clip, ma jël li ëpp jox ko jigéen ñi, jël li yem ko góor ñi.
Am na solo.
Wala ma dem ñu jouer benn spectacle, xaalis bi su ndawee ma jël xaalis bi séddale leen ko ñoom ak góor ñi, man ma toog. Des fois damay dem sax te du ma yóbbaale dërëm.
Ndeysaan, mais mi ngi wax lu am solo ci artiste. Artiste yaatu boobu ak ni muy générosité boobu dafa bokk ci artiste. Artiste du yow chef de groupe nga rek dañuy jël sa xaalis bi yëpp rek dugal sa poche. Mi ngi wax lu am solo. Mais Mass, sa diggante ak sa artiste bu mag bi nga nekk, nga xam ne yaa ngi ci groupe am muy El Hadj, nu mu fa demee yéen ñaar seen job?
Waa, El Hadj moom, El Hadj nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, ndax maag moom ba ñuy ànd du tey. Moom ba muy sikkar, ñun ci lañ ko daan topp.
Jamonoy Ahmada.
Waaw, jamonoy Ahmada, xam nga, lañ ko daan topp. Tey ba mu dugg ci musique, te jamono jooju da daan ne bis mu duggee ci musique, Mass Mbaye yaa may feccal. Xam nga, loolu mu doon wax nag, mu dugg ci musique di ko déggal. Man jamonoy entre 1000 francs laa commencé ànd ak moom. Kon sama diggante maak moom dafa rafet. Mu nekk sama frère nag, nekk ku baax, yéene ma nag. Ba pare bëggal ma boppam. Xam nga, tey it tey damay dem sax des fois mën naa bàyyi soirée am sax, Waly woote ci benn affaire, mu ne ma noo demal. Xam nga, loolu oyofam rek moo mën. Amady Badiane daf may woo léegi ci benn soirée wala benn concert wala dara rek, mu ne ma ni non, demal, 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 nga bàyyi fi ñaar ñii, ma bàyyi fa sama ñaari élément daal di dem. Kon su ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk. Waaw, daf may naan.
Yenn artistes dañuy fiir ci nga nekk fii nekk te yow gis naa ni sax même ay anniversaire Wally yi da ngay bokk ci groupe yi, da ngay joob ak ay yeneen artistes sax yu dul moom quoi.
Waaw, gis nga anniversaire Wally yi moom, Amady moo ñu ci boole. Amady Badiane, gis nga Pape Demba, ma wax la tey ñaar. Ku ci mel ni Amady Badiane ba Ahmed Thio ba ay Papa Ndiaye, xam nga, damay déglu seeni wax chaque jour. Xam nga, ba ci riis ñaa ñoom ñooñu, xam nga, damay déglu seeni wax ndax ñoom dañuy wax chaque jour lu am solo. Amady Badiane dafa nekk nit koo xam ne moom amul xaaj ak seen.
Tey jii su ko neexoon 10 10 production bi mu créé ci Waly, mu jël ci ku ko neex, mais dafa dem Géejawaay jël fa ñett, ñëw Medina fii jël ma fi, jël Yande, jël fi keneen sama beneen xarit sama groupe, dem Yoof def noonu, def yow, dajale ñu ñun ñëpp. Di ñu ñaax, di ñu defal, di jël alalam di ko def ci ñun. Xam nga, tey ji loolu mu def noonu, Papa Ndiaye coo ngi nii day toog ci émission télé di ma tagg, di tagg yeneen fecckat yu ndaw, di ñu ñaax. Tey ji kooku loolu mu def noonu, yeneen mag ñi suñ ko doon def tamit dina baax, ndax Pa Moussa tamit daf koy def, ndax moom it daf may, man damay toog nii mu woo ma téléphone ne ma: "Mass, gis naa sa vidéo nangam, macha Allah, mais jàppal dina baax, góorgóorlul." Ameth Thiou dafa am benn baat bu ma waxoon ci yoonu fecc, mu ne ma: "Mass Mbaye," mu ne ma ñi mën a fecc dëgg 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 tekkeeguñ ci aar, te jàppal dina baax. Te waxam boobu bi ma koy wax mat na 10 ans boobu maa ngi feccantu. Moo ba kon mag ñooñu loolu ñuy conseillé ci xale yi, buñ ko bàyyi, dañ ko gën a kon, ndax xale yi ñu ci bari amuñ, maanaam xel mu bari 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 newul ci ñoom. Maanaam ñoom pour ñoom ku ci fecc ñaari 5 temps rek sama morom yëpp nag man ak muy Benn clip rek pour moom yow star nga.
benn clip rek.
Waaw, te du noonu, star yombul de.
Yombul, déedéet, déedéet.
Billaay star yombul. Barke yonent bi, yéen ñii su leen neexoon woote star, ndax lu ne def ngeen ko ci aar, li ngeen def ci aar ñun xaajuñu ba di ko def ci aar.
Sant Yàlla rek.
Waaw, xam nga, mais woote woo leen ko, yéen a gën a oyof ñëpp. Kon ñun nu ñu war a def, ñun dañoo war a wàcc bu baax.
Dafa am solo, mi ngi wax ah Mass Mbaye ah mi ngi wax lu am solo. Amady Badiane ah Baye Fall bi, yow tamit soxla naa la, soxla naa ndaanaan yëpp. Yéen da ngeen wax ci at muy Amady Badiane, muy Jazz, muy Ahmed Thiou, muy Papa Ndiaye, yëpp ñëpp dama yéen émission bi da ngeen ci war a wax parce que seen émission la, wax ci aar te am na foo aar am na foo leen fa teg seen tànk. Mass, yow ak sa groupe, say projet ak looy tàggatoo lan la, surtout say projet?
Waaw, man ak sama groupe moom ñi ngi liggéey. Def nañ fi benn tànn-béer bu yàggul. Simb sax lañ njëkk organiser, ndax man moom lu may def lu ne simb da ciy njëkk, ndax simb laa débuté sama aar. Après ñu def tànn-béer. Instant bi nii ñi ngi liggéeyaat nag beneen affaire, ndax dañoo bëgg def benn concert sabar biir Douta Seck. Lañ bëgg def benn concert sabar boo xam ne du ñun kase, sama groupe laay indi, invité yeneen groupe ñu ñëw ak seeni tëggkat, ku ne def sa participation, du doon entrée, du doon dara, pour ñu wane aaru sabar ni mi ngi dox ba léegi, am na doole ba léegi, pour ñu wane ni carrément aaru sabar warul daanu. Ma invité mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu, ñu ñëw toog di ci wax, di ci juger, di wax lu baax. Man maanaam initiative boobu noonu laa am.
Loolu mooy projet yi.
Waaw, maa ngi liggéey nag ak sama waa groupe di gën a continuer di dem. Tamit xam nga may sant tamit sunu waa kër, di sant sama yaay ji ma jur, ndax moom moo ma dooleel tamit ci lépp. Moom su sañoon tey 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 Mass Mbaye tekki ci aar.
Te dina am incha Allah.
Waaw, di nuyu samay bàjjen, ñoom it fii laay répété ak sama groupe. Kenn ku nekk di wane sa bopp. Des fois kenn génn fecc, des fois kenn dem jënd ay ndox jox sama groupe, des fois lu ñu am, des fois moom xoolal samay déguisement manqué sax, ñoom ñu génnee seeni grand mbubu jox samay fecckat, ne leen dem leen, dem leen ngeen fecc ci sama bàjjen yëpp nag. Xam nga, di sant samay papa yi ne États-Unis, ñoom ñi nga xam ne ñoo xàll yoon bi. Xam nga, di gërëm tam Boga Ndiaye. Boga moom sama mag la, sama xarit la, daf may defal lu ne, daf ma féete fu ne. Waaw, moom yàlla na jàmmam yàgg. Di gërëm Babacar Mbaye moom it, moom nga xam ne moom su ma demee ba ñeme joxe cours, ñeme joxe cours, ñeme am fitu joxe cours, mën a wax ci cours, mën a joxe, grâce à moom. Moom moo tax tey loolu am, ak Rich Ña ak Aziz Faye, Aziz Clé, Aziz Clé. Man ndax ci ñoom laa doon topp, ci ñoom laay roy sax man daanaka.
Pare nga nekk ndaanaan, li nga wax ñoo ñëpp ay ndaanaan rek.
Ñooñu laay roy xama. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di la gërëm, di gërëm Diène Sagna mi nga xam ne moom it kenn du moom, ndax li mu def nii dafa rëy, ndax ibi télé pour ay artistes ngir dooleel aar, ngir aar bi yaatu, ngir tam nga bëgg sunu aar bi dem fu ne. Kon yow it yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla boo gis loo ragal, lépp loo yóotu ci lu baax sunu borom defal la ko. Télé bi yàlla na doon ay télé télé. Pape Demba, yow it nga nekk grand bu baax, nekk ku baax, nekk koo xam ne dama la yàgg estimé nag biir xaar yàlla, man ma nekk xaar yàlla. Xam nga daan leen Waaw.
Turandoo Mass Mbaye ah. Suñu tonton.
Waaw, kooku moom yow, kooku moom, kooku sama turandoo la, mais sama papa la. Kooku moom daf ma bëgg. Kooku soo waxee sax mu ne ñoom Tara Mbaye, Mass mooy sama moom mooy sama doom, mooy sama taaw.
Dafa rafet.
Waaw, mais yow dama leen yàgg topp, yàgg dem toog di seetaan seen i répétition, yéen a ñoom André, yéen ñëpp may toog nekk Moment boobu nag doole ma sax xàmmee, mais moment boobu yàgg naa leen topp, di xool lu baree bare, xam nga, di leen topp nag fu ne. Kon yéen it yàlla na seen jàmm yàgg, lépp loolu ni yóotu ci lu baax sunu borom defal leen ko. Caméraman bi di nit ku baax, Kapi, yow it yàlla na nga sut lépp ci àddina. Waaw, amal jàmm.
Waaw, ma lay wax, ñu ngi woon nag Mass Mbaye, ku ne xam na ni li muy bay waar loolu jarul sax ñu koy waxati naataab, parce que dafa fokk te actuellement artistes yi nekk Sénégal téye aar bi, te loolu yàlla moo ko def, loolu la yàlla dogal. Ah, ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax, di wax ne tey ñu ngi woon ci émission bu mag bi wax ci aar, ñu ngi woon Médina, dalal Mass Mbaye. Gis nga ko nu mu demee, waxtaan nañ ci aar, di wax Kapi, di gërëm rek comme ni ma la waa jaamani. Ah, tey sama waa ji moo jaar ci suuf, jën saaña moo jaar ci suuf, xam nga aw saw jaar ci kaw. Kon maa ngi leen di bëggee, di leen wax ni ah, peace and love waa jaamani, jaa ngeen jëf. Maa ngi ñëwaat beneen émission wax ci aar dal seen kaw. Jaajëf te.
Yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug, fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview. Jën Sagna, yow yaa ngi aar di def si aar, te boo dee aar di def si aar, yàlla dalay aar. Papa Mbaye ma jaaga.